Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi. Wala ñetteelu mandat am déet ngir Macky Sall, ana lu mu ci nar moom président Sall ginnaaw ab diggee ci ca ñaareel yem? Lu ci mën di am, jàppale ni xalaat bi dugal na coow ne kur ci biiri rang yu APR. Tontub kenn ci ñoom, ministre Mactar Ba, ci xibaar yi lay doon. Wàllu xibaar bokk na ci it li nga xamante ni mooy taxawaay bu ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jëmee ci soxna Aïda Diallo ngir sàkku ci moom ay yëngoom bis ne tey mu wér ko ci yoon wi. Waaye it charia, kenn ci kilifa ci wàllug diine l'islam di ca gëstu, islamologue bi di sëñ Khadim Mbacké, rafetlu lool, mu ne taxawaayab xalif général kulu murit ci wàllu woowee. Transport bi dem ak dikk ci Ndakaaru ak coo xees lëf ci wàllu ñiy jël bus Tata yi ña cay liggéeyee, muy ligne 39, 63 ci misaal wala 59, ñëpp xëy tey ji banque yoxo yi ci volant ya. La ñu bëgg mooy luy gënal seenaw nekkin ci xëy moome. Bitim réew, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Lu ci gën a fës?
Daañu dem ba ca Guinée, foofee FNDC fas yéene tolanti beneen i manifesté la ñu fas yéene amal alxemes gi ñu dëgmal ngir bañ ñetteelu mandat ci njiit réew ma foofee di Alpha Condé. Front national pour la défense de la constitution woote mobilisation. Ca Soudan moom, gouvernement bi teg na, taxawal na ab commission bi nga xamante ne dafa war a gëstu ci ñaawte fi nga xamante ne amoon na fa ca weeru juin gi ñu weesu. Commission boobee 3 weer la am ngir joxe ay conclusion.
Jërëjëf Georges, ba ci kanam ngir yaatal gi. Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Alaaji Assane.
Li gën a fës ci xibaaru sport yi?
CHAN 2020, Sénégal du ca dem. Lu waral loola mooy Syli national di équipe bu Conakry bi moo ko baaree te yoon bi. Lu tax kon loola buy am fii mooy ñetteel bi yoon muy am. Dinañ ci déglu kon sénégalais yi ñu wax seen xalaat ci mbir mu ni mel. Basketball bi itam, gannaaw ba nga xamee ne douane ci góor ñi moo tegub tànk championnat national bi, léegi ne seen i gët ma nga ca compétition africaine yi.
Jërëjëf Malal. Wàllu reportage ak ñenn ci ay sàcc yuy doxee gannaaw yenn ci borom kër di daj yi cambriolé ak yeneen, ak Nafissatou Sylla lay doon. Yéen kaay Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM, ñuy waxtaane xalaat bi ci ñetteelu mandat déet ngir Macky Sall ci biir rangi APR ak ñu ànde ak ñoom. Waxtaan wi ci njeextalu xibaar yi lay doon. Ci technique bi Abdoulaye Diop, Mactar Somb.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalew tiis néewub doomu Sénégal bi di Djibril Diall yegsi na Ndakaaru ci suba, bawoo ca États-Unis. Fàttali ne ci guddik àllarba jàpp alxames ji nu génn la ñu ko boomoon, moom Djibril Diall, ca Philadelphie. Lu jëm ci wàllug la mu laaj ci wàllug njëg ak dépense na ngir delloo si bi neel ñëw néew bi, njaboot gi ci boppam ñoo ko daal di gàddul seen bopp. Ci xibaar yi, ONG bi di Horizon Sans Frontières di it lu nu ñaawlu, ñoom di laaj kon koppar yi nguur gi jagleel fànn wu ni mel ana fu muy dem. Njiit la Boubacar Seye ak Pape Bes Diba.
Néewub Djibril Diall egsi na depuis si suba à Dakar. Néew bi mu ngi Liberté 5 ci ginnaaw terminus bi. Néew bi ay mbokkam ñoo ko indil seen bopp. Donc les frais de gestion technique et administrative du rapatriement, mbokk yee ko def, ñoom ñoo assuré lépp. Parce que contrairement ak ni ko la direction des Sénégalais de l'extérieur annoncé que ni état bi dafa yore des fonds pour le rapatriement, loolu dara amu ci. Wala boog bu amee, nañ ñu leeral ñan ñooy bénéficier de ces fonds là, parce que loolu tamit il faut mu leer. Ba pare aussi, il faut qu'on arrête de politiser ce dossier là, parce que ñin ko jox, damay ragal ni li leen gën a intéressé mooy un gain politique auprès du chef de l'État, mais la préoccupation des Sénégalais de l'extérieur. Looloo tax tey scénario bi fi nekk moom mooy ñoom ñëpp ñu ngi braqué tey le chef de l'État, ñu ngi braqué toute la diaspora du moins contre le chef de l'État par de faux rapports ak wax li nga xam ne amul. Gis nga coow li am démb ci ñi dee ak ñooñu, yooyu yëpp vraiment je crois que il faut que ñu xoolaat ko daal, ñu joxaat plus de respect.
Boubacar Seye, njiital ONG bi nga xamante ni mooy Horizon Sans Frontières. Lu jëm ci kii di ndem si yàlla Djibril Diall, ci xibaar tey ci ngoon lañu koy jëbal boromam ca armeeri Yoff. Am na yenn ci xibaar ne sax ministre affaires étrangères dina fa teew. Ñuy delluy masawu njaboot gi. Leneen ci xibaar ak RFM muy mbiram kankurang ba woon ca Sédhiou, ñu teg ko diir ci kaso bi. Moom kankurang bi ci boppam, 20 fani kaso la yoon daal di xëy dogal ci moom. Fekkoon na mu def weer ci kaso boobee, waral ak ñibbeem këram. Bokk na ci it ak alamaan bu 4000. Leneen ci xibaar jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy conférence wala déclaration bu Safinatul Amaan waroon def tey ci Touba Mbacké ci njiital Serigne Modou Lo Ngabou ci wàllu màggal geeg lañu ci génne bilan, waaye taxawaay bi nga xam.
Xamante ni Soxna Aïda Diallo am na ko ak i cantakunam ci fi nga xamante mooy Gaabu boobeeb déclaration. Xëy na nu xamle ni mujj nañ ko niilal nem ndaje fekkoon na démb ci guddi xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké woolu Soxna Aïda Diallo. Bokk na ca li mu ko daal di jox ne dénkaane mu fexe ba taxawaay gi mu koy wéer ci charia, ci l'islam ak yoon wi nga xamante ni mooy lépp lu aju ci diglay Cheikhul Khadim. Dogal ak taxawaay bu xalifa boobee nag, sëñ Khadim Mbacké rafetlu na ko lool, nekkoon nay jamono gëstukat ci IFAN. Ñu teewlu ko xaaj Njogu Jéen.
Kilifa moom dafa war a xam liy xew ci biir ñi mu yilif, maanaam dafa war a nekk koo xam ne kii dara du ko ump ci li nga xam ne ñi nga xam ne ñooy ak njabootam. Bu ci gisee loo xam ne lii dëppoowut ak li nga xam ne ci la communauté bi taxaw, dafa war a fi saas yi mu daal di jóg, daal di koy saafara fa saasa. Li nga xam ne mooy taxawaayu jigéen ci diine, en fait ci confrère yi, mooy rek li taxawaayam ci diine. Ñëpp xam nañ ne diine ji moom jigéen teel na cee def loxoom, ndax ki njëkk a dugg ci diine ji jigéen la, muy Xadija mi ñëpp xam, di doon ko wax ne ki soxna la woon ci yonent bi, waaye itam da doon sax taxaw ci peggam taxawaayu ndey léeg-léeg ak taxawaayu ab jigéen. Kon niki noonu kon ñuy wax Ummu Salamata, ñëpp xam nañ histoire am ak ni mu doon jàppale sëriñam. Niki noonu Aïcha mi nga xam ne lu baree bari ci diine yi ci moom lañ ko jànge. Kon jigéen am na rôle bu am solo ci wàllu yar, surtout yar xale, yar xale bu ndaw. Lam ca man sax góor mënu ko ci. Jigéen itam war naa bokk ci woote ngir lislaam, surtout ci biir jigéen ñi. Ci biir jigéen ñi, bu fekkee am na njàng ma, bu fekkee am na njub ga, bu fekkee am na pastéef ba, jigéen daal war naa fexe ba bokk def loxoom ci luy tasaare lislaam, luy tasaare donc li nga xam ne ca la bokk, moo xam muy confrérie, moo xam muy mbooloo mu bokk, war na caa def cëram. Li nga xam ne daal moom gisuma lu fu ko lislaam mayee, te bu ko lislaam mayewul tariixa du ko maye, mooy jigéen nekk njiitul ay góor ak jigéen, maanaam nekk njiitul mbooloo moo xam ne mi ay góor ak ay jigéen dañ ciy jaxasoo. Loolu moom gisuma fu ko lislaam mayee.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee politique ak Sori Kaba mi nga xamante ne mooy directeur sénégalais yi fare bitim réew. Ginnaaw bi mu jaaree dimanche ak léegi Grand Jury ak RFM wax fii lu jëm ci mandat yi président Macky Sall, ci ne mu ngi ci ñaareel ba bu mujj ba. Coow li ne kur ci rang yu APR, rawatina ca Fatick ga mu fekk baax. Ci wàllu woowu nag ba tey jile ak xii ni mii ni lu leer waxagunu ko ca. Ministre des sports mi fa fekk baax it di maire diwaan gu Fatick, moom deful lu ma yokk ci lëndëmte gi. Moo nekkoon tey ganu RFM matin. La mu wax, jàpp na ni wax ji feneen la. Ministre Mactar Ba.
Sama énergie ak sama xam-xam ak sama engagement ci weti président Macky Sall, lim ma may mooy balaa ngay xool la ca gannaaw, nga xool lii nga xamante dañ la ko jox, mu ne tëkk la jon Sénégal yi soxla ko, soxla Sénégal jëm kanam, te ñu ne leen lii lañ leen nar a defal.
Sa tontu bi leerul.
Loolu dara gënu ko leer, wolof lay wax. Xam nga nit doo bëgg une chose et son contraire. Dama ne tey ñun ñu ànd président Macky Sall, suñu énergie yëpp dafa war a nekk ni ñu koy gungee ba nga xamante 5 at yi nga xamante ni wóoluwaat nañ ko, liñ ci wax mu mën ko def. Loolu mooy wax.
Laaj bi mooy ndax bi mooy dernier mandat am, mais du ay wërwërloo, ndax mandat bi mooy nekk bu mujjëm, te yow gëm nga ne mooy bu mujjëm.
Xam nit du wax ne lii amul intérêt ba pare di ci wax. Man li am intérêt tey mooy ci liñ ma dénk wala li nga xamante ne mën naa ko wax lu tax population bi seen xel gën a dal ci li ñu wóoluwaat président Macky Sall, ñu liggéey ko pour am ci ndam. Loolu laa gis ne moom moo lu am solo. Leneen luñ ci wax pour man amul solo, te du ma wax loo xamante ne jàpp naa ne.
Mais da ngaa gën a teyel sunuy xel nag ci mbiru mandat bi nag faf.
Waaw, xel mu tey nag ku ko bëgg am ko, parce que xam nga yéen ay journaliste ngeen, te débat yi dafay nekk lu am solo yéen. Waaye débat pour man damay participer ci débat boo xamante ne tey jii dina accompagner sama kilifa, dina accompagner kilifa réew mi.
Lu am solo la. Tey ji gis nañu réewum Guinée, président Alpha Condé, constitution bi may ko ñaari mandat. Moom ci boppam waxoon ne def ñetteelu mandat. Tey mi bëgg a soppi constitution ngi ñetteelu mandat. Kon lu am solo la, lu mën a nekk la fii ci Sénégal ak Macky Sall.
Loolu mënta nekk ci Sénégal parce que Sénégal du Guinée.
Ah bon?
Sénégal du Guinée. Xam nga lu tax Sénégal du Guinée? Moom mooy tolluñu ci proposition de constitution. Yéen a ngi ci constitution di wax yeneen i mbir, te ñun fi ñu toll mooy soobuwaat ci liggéey pour le développement économique et social de ce pays.
Ministre Mactar Ba di it maire bu Fatick. Ay ndaw militant fareeg Macky Sall yu yëglu di laaj xëy ak yu ni mel duggulet ci pàttali bi des ci xel yi bokkoon na ca bu ñenn ci waa Fatick barki Dembo Ndiaye ci Mbuur ak ndaw yu fare ak moom président Sall di ñaawlu rek ñu ne lanu nekkee dem nañ ba joxoon ci ku mel ni ministre Oumar Youm di sàkku it xëy ni nu ko waxee. Abdourahmane Diallo ciy leeral.
Ay ndaw yu bokk ci majorité présidentielle nekkee ci commune bu Mbour, maire bu futtu la ñu daal di def ci ministre Omar Youm. Ñu jàpp ni seen coordonnateur départemental boobu nekkeew fa dara lu dul féewale ñi dimbali njiitu réew mi. Adama Diop moo yor seeni kàddu.
Ku si mel ni président Tanor, nga gis ko lu mu def Sénégal, jàppale président de la République, nekk ci wetam ba pare nekk liggéey liggéey bu am solo ci département de Mbour.
Ñu delluwaat dégg ay jeunes yu jege ministre Omar Youm, parce que man lu ma jàpp mooy Omar Youm moo leen ko waxloo. Man loolu laa gis, parce que amuñu fitu di wax yooyu te Omar Youm waxloowu leen ko.
Ndaw yi nga xam ni toogaanu ñaxtu la ñu amaloon di xamle ni dañ leen bàyyil seeni bopp, li ñu bëgg rek mooy ñu jox leen cër.
Jeunesse bi ngeen gis tey, metti woon nañu dem ci naaj bi muy guddi, ñu ngi ci terrain bi di liggéeyal président de la République pour mu am deuxième mandat. Kon tey suñu génnee wax li nga xamante ni metti nañu mooy que ndaw ñi joxuñu leen benn considération, ndaw ñi respecté wuñu leen. Tey ba élection jeexee la ñu gëj a gis yenn responsable yi, ba élection jeexee nga gëj a woo responsable mu uy la téléphone.
Ginnaaw bi ay responsable daal di yëkkati seeni kàddu ngir ñu dal, ndaw yi bokkee APR, Parti socialiste, UCS ak yeneen mouvement de soutien di xamle ni seen xeex bi dinañ ci dem ba jeex. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu jàll wutali Sédhiou ak ñi nga xamante ñoo fa amee taax ci luye ko nguur gu Sénégal mu def fay service am ak yeneen 4 weer ci nii ñenn ci ñoom jotuñu ak pay, moo waral ñuy sàkku daal lu yaas boobee ñu jot ca na mu gën a gaawee. Ci seen kàddu, Jules Souleymane Sow ak Max Euclide Compagnie.
Dañu signé benn convention. Convention boobu nag, bu ñu ko signé ba tey 4 at la def. Ba tey ñu xaar l'État fay ñu suñu ay droit, mooy location. Ñu toog 4 ans yëpp gisuñu dara. Ñun ku nekk nag def na ay jéego. Man mi wax ak yow, def naa ci ay jéego yu bëri bëri bëri, ba tey fay ñu ma. Ñun xam nañ ni kat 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 suñu dossier yaa ngi foofu, yëg nañ ko, te xam nañ ne 52 dossiers la au niveau du Sénégal, te loolu dafa tuuti. Sénégal, état mën na ko liggante, loolu du dara, état mën na ko liggante. Ñu toog nag, ay père de famille lañ, ay prêt la ñu jël ci banque dugal ko ci, di xaar état mu feeñu, te kenn warulu ko ku dul le ministre actuel Abdou Karim Fofana. Moo lànk rek bañ a xool dossier, mu jàpp ne dossier du urgence. Léegi nag ñun li ñu bëgg mu xam ne dossier urgence la, parce que taxaw nañ kem pour dem fépp foo xam ne war nañ fa dem rek pour wax lii, dinañ fa dem pour ñi saafaral ñu ko. Yëg nañ ne daal si 52 dossiers de plus de 500 millions, 500 millions moom la ñu débloqué woon pour régler situation bi, mais 500 millions yi dëgg naa tas na, kenn xamul fu mu dugg. Yëg nañ ko ni loolu amoon na ci. Léegi lu ci des mooy ne ñi ngi xaar. Ñun am nañ yaakaar ne aussi président de la République xamul situation bi. Bu ko yëgee, nu mu gën a gaaw mu dimbali ñu, parce que ay père de famille la te ñi ngi ak banque yi, banque yaa ngi ñuy dagg. Blocage bi, Abdou Karim Fofana la. Ba muy nekk directeur du patrimoine bâti, le dossier yegg si ci moom, moom moo ko diligenté wul. Ba mu jógee foofu nekk léegi ministre de l'urbanisme, léegi la gën a am sañ-sañ. Kon léegi la mën a gën a régler suñu dossier yi. Moom rek moo ko réglé wul. Ñun tuuma yëpp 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 ci moom lañ ko teg, ñu ne moom moo ci deful lu mu war a def, te il est en porte-à-faux ak politique chef de l'État. Chef de l'État fast track la wax. Fast track mooy ne ngi diligenté lépp loo xam ne dossier la, nu mu gën a gaawee.
Moom Abdou Karim Fofana, RFM jokko ak moom, mu ngi bitim réew jamono yi nekk. Léegi ñu fàttali ko ministre bi ñu dénk wàllu dëkkuwaay, la mu xamle rek ci yooyu jamono bokk na ci wàllu pay gi ñeel ñooñee ne ay bailleur dañu ko daal di wér ci wàllu dotation budgétaire di tukkee ci nguur gu Sénégal. Xëy na kon ci wàllu ko nag dëppale gi ak sóor geeg yeneen fa la yëf yi amee cooxe. Ci mën di am fàttali ne ñooñee di borom yi taax yi sàkku ci nguur gi ak pay, 4 at a ngi gisuñu ak i gët seen xaalis. Leneen ci xibaar ñeel grève bus Tata yenn yi fii ci Ndakaaru tey ci suba dañoo xëy ligne yu ci mel ligne 39 bi, 63, 69, 59 ak 80, juróom ci ay lignes yëpp gaare wate. La nu bëgg mooy luy gënal seen nekkin ci liggéey boobee. Soxna Juma Diouf.
Lan moo leen naqari ba ñuy grève?
Ci terminus 39 foofee ak mbetteel gu mag la client yi yëgee ne bus bi dafa grève. Ci bërëb ba xale bu góor bi jóge woon Place de l'Indépendance doon jëm ca lycée de la Fosse di mettit lu loolu situation bi.
Xamante bi nii ñëw ba fii, maa ngi jógee Place de l'Indépendance ñëw ba fii pour jël si ko, ñu ne ma dañoo grève. Léegi damay mujjee def ni jël taxi wala ma jël rapide yi pour mën a dem. Ma loolu tamit arrangé wuñu quoi. Problème bi moom war nañ koo régler de, ndax ñun ñu mën a dem ak a dikk.
Chauffeur yi ak ñii di receveur yi nag nee nañu li waral seen grève bi rek moo di ne amuñu terminus bu ñu gaare. Ñoom ñooñee sax def na ayu bés ba nga xamante ne fépp fu ñu dem ñu tongtanga leen, jëlee leen fa nde yaram ba receveur la.
39 69 59 63 BCEAO ba lañ doon taxaw. Ñaari rakka yi ñu yëkkati ñu fa. Waa cité ba ñoo bañ, nangootuñu ñu taxaw foofu. Ñu dem suuf pont wu Brioche Dorée bi, ñiy defar pont bi ne wóorul ndax suuf pont bi ñu ciy taxaw wóor, ñu yëkkati ñu fi. Léegi ñoom dañoo obligé ci tali bi la ñuy taxaw.
Pour chauffeur bi nag, li muy mettitlu rek moo di noppi gi borom tata yi noppi. Pour moom moomee ñoom defuñu benn effort pour régler situation bi.
Ñoom yëg nañ ko, ndax ñoom seen oto, xam nga nit boo amee sa alal oto, boo xëyee mu taxaw, xam nga ne taxaw na. Bu dee mi ngi daw, yëg nga ne taxaw na. Kon ñoom information biñ bu nit am rek, ñoom ñoo la ko njëkk a am, ndax ñoom dañu am ay superviseur yoo xam ne ñi ngi ci terrain bi. Mais xëy na bëgg lu yomb rek moo fa ne, ndax ku ci sa oto xëy dawul, yëg nga ko te di nga ko woo laaj ko lu tax dawoo. Comme ñoom problème bi yëg nañ ko.
Ñoom grèvekat yooyu nag di wax rek ñi nga xamante ne ñoom moom tataay ñu indi saafaraal seen jafe-jafe. Ñoom nee nañu dàq ñu dàbbaliwaat grève bi bu fekkente ne saafara amul.
Jërëjëf Juma. Ñu waxtaane économique. Union économique monétaire ouest africaine, UEMOA, di mbootaay gi lënkale wàllu koom ak koppari Afrique sowu jant. Ñoom rafetlu nanu bég ci Sénégal ak na mu tëralee wàllu lépp luy politique ak projet gu mbootaay gi, ndax Sénégal ci wàllu xayma ña nga ca 100 yoo jël 75 yu tegal ca bu nu ko méngalee ci Afrique sowu jant. Moyenne gaa nga ca 69%, 100 yoo jël 69. Ren nag 2019, 113 ci texte yu nu ca war a xayma, bokk na ci lu toll ci 30 ci projet. Tey la ñu doon xëy doon yëraat li nga xamante ni moo jëm ci wàllu lépp luy yeesal ñeel UEMOA, revue annuelle gi ci teewaayu Mamadou Amar Ndione.
Gouvernement bi ci jéego yi mu def ci wàllum doxal ay politique ak i projet ci UEMOA, mbootaay bi ëmb ay réew yu nekk ci Afrique sawu jant ci wàllu koom, kontaan nañu ci. Ay Sakabo di ki fi teewal Union économique et monétaire ouest africaine ci Ndakaaru.
Sénégal mu ngi tolloon ci 75,5 % at bi ñu wees. Fi mu ne nii, ci moyenne bi nga xamante ne 69 la. Fi mu ne nii nag, mën nañoo jàpp ne taux bu baax la daal.
Atum 2018 Sénégal réussir na ko. Atum 2019 bu ren bi nag, am na ay politique ak yeneen programme yoo xam ne dinañ ko jébbal waa UEMOA ñu càmbar ko.
Lu jëm ci wàllub politique, at bi 2019 bi am nañu tolloog 113 textes yoo xamante ne dañ koy càmbar. Lépp ngi jëm ci wàllub gouvernance, marché commun. Am na 30 projet yoo xamante ne dafa jëm ci wàllub mbay ak wàllub énergie. Jamono ji nag ay jafe-jafe sax am nañ ko ci yenn ci textes yi yoo xamante ne dafa laale ko concurrence, laale it ak réseau ferroviaire, wante lépp daal ñu ngi koy xool ak Sénégal.
Am na ci ay coppite yu bëri yoo xam ne gis nañ ko ci ay domaines yu leer.
Am nañu ay textes yu yees jëm ci wàllub métrologie, jëmit ci wàllub indice harmonisé des prix à la consommation, lépp rek ñeel wàllub tech. Am nañ it ay projet ñeel wàllub électricité, wàllub OMVG.
Revue annuelle ci ay coppite jëm ci UEMOA bi nag occasion la ngir action yi jëm ci wàllu développement ñu boole ko mu gën a ñoŋ ci biir UEMOA.
RFM bitim réew.
Bitim réew, Georges, ñu tàmbali ko ak sunuy dëkkandoo yi Guinée Conakry ak mbootaay gi di Front national pour la défense de la constitution dinañ manifester ñu ne alxamis.
Manifestation mi ngi amee, fas yéene amee ci autoroute bi ñu duppee autoroute Fidel Castro foofu ca Conakry. Ki nga xam ne moo di Cellou Dalein Diallo ci assemblée générale bu partem di UFDG, jokkoo nañoo ak moom sànq ca Conakry, mu dëggal ne manifester boobee dana am alxames. Cellou Dalein Diallo, Malal Diagne Junior moo tekki ay kàddoom.
Je confirme l'organisation d'une marche.
Alxamis ji daanu defaat manifester. Loolu la front bi nga xam ne moo taxaw ngir sàmm constitution bi woote. Dëgg la nag, am na benn arrêté boo xam ni dañ ko bindoon 2018 ni dafay aaye bépp manifestation ci biir Conakry, waaye loola du ñu tere def suñu manifester, ndax ñi faree nguur gi ak Alpha Condé bi nga xam ne mooy woote ñetteelu mandat, moom ay gaayam dañuy manifester te préfet yi dañ leen koy nangul, police encadré leen. Waaye ñun bu ñu wootee rek ngir ñàkk xeex ak fexe ba troisième mandat du am rek, gaay yi génne takk der yi daal di faat nit ñi, dóor ay lacrymogène ak yooya. Waaye yooyu yëpp amul solo. Li wér te wër mooy ñun daanu manifester alxamis ji lay doon ca pont Fidel Castro, te loola ak ndigal wala ñàkk ndigal daanu ko def, ndax constitution bi kenn du ko jalgati.
Le cas le lundi dernier.
Cellou Dalein Diallo ci tekki gi Malal Junior Diagne. Soudan moom, Georges, ak gouvernement bu Abdallah Hamdok, la nu bëgg mooy def leerange ci lépp lu fa woon ne wàlluy répression di taxawaay bu fa takk der yi amoon ci juin ci askan wi.
Loolee tax gouvernement bi taxawal ab commission d'enquête. Boobee commission, 3 weer lañ ko may ngir mu joxe ay conclusion ci wàllu woowee. Aji Maguette Ndiaye ci ay leeral.
Commission bi nu tekk dafa war a indi leeraange ci anam yi nga xamante ni moom nañu faatee manifestant yooyu, ñu sàkku leen wala sax ñu sànni leen ci fleuve Nil bi, ci ay protestation yu ñu doon amal ca kanamu ministère bi yor wàllum défense ca Xartum, fa nga xamante ni ñay saytu dëkk ba ñoo fa samp seen kuréel ginnaaw daanub El Bachir. Taxawal nañu commission bi ci dibeer gi. Bile commission dina am pouvoir yu yaatu yoo xamante ni ay fonctionnaires ak i témoins daanu fa nekk. Commission bi nag dana am accès ca document officiel ya, ca rapport des forces de sécurité ak ca dossiers médicaux ya. Bile structure dina tax ñu ràññee ci yan anam nanu amal répression boobu ak tamit fësal lim ñi ci loru. Bu du sukkandikoo ci ay médecins yoo xamante ni dañuy défendre wàllum démocratie, lu toll ci 130 doomi aadama faat na leen ci ay raid ak i violence yoo xamante ni am na ci diggante 3 fan jàpp 30 fan ci weeru juin. Takk der ya doon bañ chiffre yooyu, ñoom nangu nan ni 8 ak 87 loru nan si.
Ca République démocratique du Congo moom, ay nit ñu bëri la ñu bàyyi ñu nekkoon ca kaso ba. Ñoom ñu ngi leen génne kaso ci ab cérémonie bi nga xamante ne ki ko jiite woon moo di ministre de la Justice.
Loole nag li ko waral moo di ni ñu ne kaso yi dañoo fees, ñu bëgg a libéré nag ngir mu bañ a tee feesee ni mu demee jamono ji. Ñi ñu bàyyi ñu ngi toll ci 237.
Canada, élection yi di élection fédérale ya fa tey la.
Garde Canada di fal tey gi ni altine ab gouvernement bu bees. Lu ëpp 27 million ci ay électeurs ñoo fas yéene fal lu toll ci 388 représentant bu Chambre des communes. Ñu dem ca Canada fekki Mamadou Aïcha Ndiaye.
Élection fédérale bi ñu doon xaar fii ci Canada tàmbali na fii nga xam ne kii moo di altine ji. Ni ñu nemmeeku nag ci xayma, bokk na ci 4,774,000 ak 96 doomi Canada ñoom voté nañ ba pare. Ci lim bi nga xam ne kii dàpp nañ ko mu tolloog 27 million yoo xam ni toftal na 900 ci Canadien yoo xam ni bindu nañ ci liste électorale yi. Li ko waral nag mooy 4 at ginnaaw bu ñu falee ñi nga xam ne kii ñoo nekkoon libéraux yi te Justin Trudeau jiite woon leen, tey nag la ñuy sumbaat xool kan mooy war a nekk premier ministre Canada ci diggante parti yu mag yooyu di parti libéral, di parti conservateur yi NPD ak parti boobu ñuy tuddee mooy Bloc québécois. Ñu yaakaar ne doole yi foofu la ëppee. Liñ ci mën a nemmeeku nag moo di bureau yi de vote yi tijji nañu tey ci suba ak yeneen gox yoo xam ne kii tàmbali woon nañ sax ba woote fan yële ñu génn, ba ñu lim te ñi jot a woote moom toll nañ ci 4 millions ak lu topp. Li ñu mën a biral nag mooy nekk na jongante yoo xam ne yi ñëpp a ngi koy taaxirlu, ndaxte dafa bëri loo xam ne daf ci xew ci biir campagne bi laata ñu jeexal 40 bëccëg yoo xam ne yi ak guddi kenn yendalul, kenn fanaanalul. Li ñu mën a jàpp rek mooy réewum Canada nekk na réew moo xam ne mu yaatu na lool, waaye tey balaa timis a jot, bu fekkee ne ñëpp woote nañu, dinañ mën a xam kan moo war a jiite ci 4 at yi gouvernement boobu soso ci biir élection yi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Québec di Mamadou Aïcha Ndiaye pour rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Aïcha Ndiaye. Fa la ñu yemalee xibaaru biti réew, Alaaji Asan.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Malal, CHAN 2020 ak équipe lu xew ku yalt matt wala ku bari xaalis rax ci dolli defetu Sénégal lay waxtaan ak yow de.
Ci bismillah.
Defetati ci kanamu équipe bu Guinée ci wàllu CHAN 2020 bi.
Bi mooy ñetteel benn, Alaaji, bu Guinée di xañ Sénégal dem ca jongante googa. Saa suñ leen dóoree fii, bu ñu demee Guinée ñu tos ko rek. Ñeen ñi bu ci mujj mooy démb. Dana noo yóbbu série penalty, daal dana dóor 3 bal si 1. Naka nag la Sénégalais yi jàngatee élimination yooyu di tegaloo ci seen diggante ak waa Guinée? Ñi ne ci mbedd mi tey topp football bi, ku ci nekk am nga xalaat boo xam ne am nga ko ca wax ko ci reportage yi Kumba Sanjaan Fay.
Lions locaux yi, Guinée éliminé leen. Moo ne de Sénégal yi ñoo amoon avantage bi arbitre sifflé. Gannaaw boobu lépp élimination yi, les commentaires toftalu ci.
Championnat yi non, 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 championnat Guinée, non, championnat Guinée.
Championnat Guinée moo gën a Guinée ñoom seen championnat dañ lay fay. Yow Xaadim Njaay bi jóge Sénégal dem Guinée topp.
Mais fii doon nañu fay.
Supporteru suwaru Serigne Saliou Dia yooyee doon ñu seetaan match bi amoon ci yaakaar gannaaw gi mberteel naam sax seen xel mu ngi doon jiixi jaaxa bi match bi di daw. Gis-gisu El Hadj doon ab menuisier.
Dañuy mel ni mooy loolu. Démb boo xoolee match bi nu mu demee, da ngay xam ne suñu joueurs yi tamit dafa mel ni dañuy faible quoi. Boo demee dëkku jàmbur, mais wanal fa fulla ak fayda tamit, gagné taxaw di xoole waa ji football ba dugal la bii nga yóbbu la série Sadio mu la yóbbee série gagné la. War nañ xoolaat loolu tamit.
Beneen supporter Malick gëmut jéego yu rëy bi nga xamante ne joueurs locaux yi mën nañu ko def ndax anam yi ñu nekkee daa desee yemb. Loolee di feeñ ci cëppaandaw li.
Fekkoon ne dañuy fay joueurs yi ñu toog, di nga am équipe. Joueurs yi lu mu dee dee dinañuy jouer benn 5 ans. Chaque année loo baax baax baax, beneen année bi nga dégg trois joueurs dem nañu, quatre joueurs dem nañu.
Xalaat boobee woorewul ak bu Baba Thiam, mu gis ne fii dafa amut lu mun a téye joueurs yi ci seeni club.
Ah, xaalis lañu wut, mais nag fédération bi nañ génnee xaalis fay gars yi, su ko defee gars yi mën di toog fii. Mais da ngay gis joueur Sénégal bu jógee fii dem Guinée, wala joueur Sénégal bu jógee fii dem ay dëkku naar yi. Ay Guinée dafa ñu warul gagné, parce que bu dee qualité joueur rek fii la ëppee, mais ñoom ni ñu teewee seen joueurs yi, ni ñu ko organisé moo bokkul ak ñun.
Gannaaw ndam li mu amoon ci match aller bi 1 bal ci dara, Sénégal Guinée door ko ci boobu lépp score ci match retour éliminatoire CHAN Cameroun 2020 boobee. Guinée téye ñett penalty noonee mu qualifié. Du figulet ñu mën a jàppe Guinée nipp bête noire Sénégal.
Jërëjëf Koumba Sandiane. Ñu waxtaanee léegi wàllu basket bi, Malal, ak AS Douane mi nga xamante ni la ñu bëgg mooy yëkkati beneen défi.
Gannaaw ba nga xamee ni Sénégal gi ci basket bi 4 at yi ñoom ñoo fi tegub tànk, ku ñu jongantel daananu la ba jéggi ñeenti yoon daal yi. Léegi nag dañoo daal di qualifié ci benn compétition boo xam ni waa FIBA ak waa NBA noo ko daal di kon taxawal, muy Basketball Africa League, xeetu Ligue des champions ci wàllu basket la. Ñu bëgg ca dem. Demba Seck nag ni demin woo moom faw nu xool ko, ndax la ñu bëgg mooy dem def ca fula, waaye demuñu fa rek ngir def ay tendeefal dellu si waat. Moom Demba Seck mooy président section basket bu AS Douane.
Donc tey jii dafa am lu spécial mooy par rapport ak Ligue africaine de basketball bi nga xam ne FIBA ak NBA ñoo koy organisé. Donc Sénégal tey jii mën nañ jàpp ne AS Douanes mooy njëkk nekk club bi représenté Sénégal ci jongante yooyu. Ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy waajal. Donc li ci war lépp ñu ngi koy waajal te dinañ waxtaan ak coach yi, l'encadrement technique, xool lan lañ war a def, parce que tey jii lu am solo mooy que ci effectif bi ñu yor dañ ciy compter d'abord, après essayer xool dañuy ubbeekoo pour xool ni ñuy amee yeneen joueurs yi nga xam ne tey jii dinañu permettre ñuy mën a rivaliser ak yeneen club yi. Parce que tey jii boo xoolee yenn club yi ci Afrique, man maa ngi seetaan phase qualifié mooy qualifié bi ci ligue bi. Mais mën naa wax ne club yoo xam ne yu am doole la. Donc il va falloir ñu xool ni ñuy mën a ubbeekoo, xool yan joueur lañ mën a jël. Mais bu nekkee joueur yoo xam ne aussi ay sénégalais lañ, pourquoi pas ñu jël leen, parce que xam nga làkk bi mën na poser problème aussi. Li ci war daal dinañ ko def, mais aussi ñu ngi compter également ci Fédération sénégalaise de basketball bi nga xam ne tey mooy njaboote. Xool nan la ñuy accompagner également pour que Sénégal ñu mën a am représentation bu baax, parce que gën nañ participer. Donc mën nañ wax ne depuis 2004, si mes souvenirs sont bons, moom lañ gëj a participer te AS Douanes moom moo demoon donc ci wàllu góor ñi. Donc tey jii li ci war yëpp dañ ko def daal.
Tarkal alaji way wi daanu.
Jërëjëf Malal, ñu daal di ñëw ci wàllu reportage yu tey bi la ñu jagleel wàllu cambriolage. Ndek di gars yi léegi moom lu ne ñoxor njaay rek ñu dox la ginnaaw.
Yokk solo.
Waaw, dégg Malal mu toog naan Sénégal Guinée, ñu doxee la ginnaaw dajji kër ga.
Man de boo nee doo fekk dara.
Am na ñun fi jot a dajjil nag. Reportage Nafissatou Sylla.
Ma jóg daw ci biti xool, ndekete sàcc nañ te ma xool trace yi ci suuf na ma topp ko bu dugg ci beneen kër gi.
Noonee Jabel musul xalaat ni ki koy sàcc dana dëkk ci kër ga mu jàkkaar lool la.
Non, xalaatuma ko, mais madame moo attiré sama attention ci loolu.
Baba Mouhamed yettkat nekk ci Médina, ñu mës ko sàcc ay tabureem, waaye mu daal di koy gis ca mbedd bi ca topp.
Sunuy bagage ñu ngi ko fekk ci mbedd mi, dañ ko jël rek noppi ndax ñun ñoo bokk di liggéey.
Li ni mel nag dugguleet te mujjul fenn.
Ñun bëgguñu coow ndax dëkkuñ fi.
Situation bi ni mel Ibrahima Ba da ko dund te boobu ba léegi wóolatul kenn.
Si sama atelier bi si boppam mos nañ ma fi yóbbul ay tissus yu bëri. Waaw, ba tey mënuma la wax ne exactement kii moo ko yóbbu. Ay tissus yu bëri fay naa si ay 400 et quelques mille. Am na ñu bëri tamit dañuy ñëw di ut relation si yow, fekke dañuy ut lu ñuy jël. Non, wóolu ñëpp kay moom mënul ne du leneen, déception rek laay am si moom.
Soxna si toll ci lu ëpp 60 at, nit ñi dañuy war di sóoraale saa su ne. Astu Fall.
Waaw, kay day sàcc dafa xam, day xam ne comme ay événement ni am na wala dara am na, mu nekk kër gi diw moo fi nekk ak doomam ak jànkam, day voyager, kenn nekku fi. Te yenn saa yi gardien yi commerce lañu doon daa la bàyyi nga dugg de, mais fexeel simili bu affaire yi baaxee tax ma sama wàll waaye mositul saa yoon de wut jël sa rocc sa caabi naag da def ko duubul kale ñëw jox ko naag nit mu ubbi wala moom si bopp mu ubbi ko. Bu ko defee ñaa amul dajji amul, fekk moom seen yor caabi ñoom tamit. Moo tax di bàyyi sa caabi wóorul wala bon itam di ñeen multiplier caabi armoire, multiplier caabi bunt. Boole ne demal dugg ci biir defar, ñu defar ba mu baax, jël seen caabi ubbi, rocc li ñu soxla, dem seen yoon. Bu ko defee looy xam dañ naan yor nañ caabi yor dara, bu ko defee nga jiñ ko sa doom, fekk du sa doom, bon bi la.
Wóolute bu ëpp nag daan nañu wax ni baaxul te warulaa tere saytu ngir rekk sàmm sa moomeel la.
Jamono jii ñu toll sa ndeyjoor sa bu ko wóolu.
RFM li ci yéenekaay yi.
Ginnaaw bi nu gërëmee bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye ci yéenekaay yi ñuy waxtaanee tey jëlee, mbokk yi, coowal troisième mandat am déet ngir président Sall, nees ko mën a jàngatee coow loolu ne kur ci biir bànqaas yenn ci APR ginnaaw kàddu yi dimanche grand jury kii di Sori Kaba fii ci RFM. Ak ñun ci téléphone bi Abdourahmane Thiam, enseignant la, di jàngalekat, gëstukat naka toonu chercheur ci wàllu science politique ci université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru. Sëñ Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Alassane.
Ñu ngi it ak Mamadou Thior, di journaliste analyste politique. Sëñ Thior, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Monsieur Thiam, yow en tant que jàngalekat, gëstukat ci wàllu science politique, coow li ban jàngat nga ci am yow? Noo koy tekkee ci jamono yu ñenn ñi jàpp ne ci second mandat, maanaam ñaareel bi képp yem ca la toll, am ñu ne constitution bi wax na safaan? Yow coow li ban gis-gis nga ci am?
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm déjà. Bon, di nuyu aussi monsieur Mamadou Thior. Li ma bëgg a wax daal mooy duguleet. Donc suñuy fàttaliku 2011, coow bu mel ni moo amoon, maanaam troisième mandat. Gis nañu fu mu mujjee, ndaxte sénégalais yi ñoom ñooy fal. Ñu naan nasaraan yi di naan le peuple est souverain. Donc constitution bi niñ ko bindee dafa am ay gis-gis daal du yu wuute. Donc am na ay juristes yoo xam ne Maanaam ñoo xam ne seen xam-xam ci wàllu yoon la meñ. Donc ñooñu, ñenn yi dañuy ne président bi mën na posé waat beneen candidature, ñeneen ñi ne loolu mënul am. Donc président bi ci boppam nee na bi moom mandaam bu mujjee. Donc defe naa ne su benn responsable APR ku mel ni Sory Kaba, l'ambassadeur Sory Kaba, donc waxee xalaatam ci mbir mi, defe naa ne jaruloon sax coow bi, ndaxte bi moom wax na ba pare. Donc ñenn ñi di wax aussi, bon, am na lu tax ñuy wax, wante li ma bëgg a yokk foofu daal mooy Afrique am na ay gëstukat yu mag ñoo xam ne ku mel ni Augustin Loada ou Dolci Kokoroko, ñoo xam ne dañuy xalaat ci problème mu mandat président yi nekk Afrique. Donc loolu day indi ay problèmes yu doy waar ci suñu démocratie yi nu ñuy doxee. Donc ñu bay bañ war ci bàyyi xel bu baax a baax. Yenn yi président bi mën na am sax intention, donc am xalaatam, mais ñi ko jege yenn saa ñoo koy pousse ci muy jël ay décision xam ne du dem fenn. Donc gis nañ ko ak maître Abdoulaye Wade nu mu mujjee. Donc ñàkk na nguur gi, donc ci loo xam ne jaru ko woon.
Justement, professeur, yaa ngi évoqué 2011, mais foofu kon classe politique bi dañ fa lajjee, ndax lu ni mel boo ko dundee, réew mi demoon presque au bord du chaos, mais nga jóge fa boobaak léegi réglé woo définitivement cette question du troisième mandat éventuel. Loolu mooy lajje nga.
Waaw, parce que bon, ñi doon xeex loolu, moom président bi actuel. Président actuel, monsieur Macky Sall. Moom ci la bokkoon, donc loolu la doon xeex. Donc defe naa ne xanaa kay moom du cuuna ci politique boo di yëkkatiwaat encore kii bu mel noonu, coow bu mel noonu. Donc man daal moom loolu mooy suma gis-gis.
Très bien. Mamadou Thior, sa gis-gis ginnaaw bi ñu la nuyoo yow it ci wàllu li nga xamante ni mooy coowal troisième mandat am déet.
Waaw, ginnaaw bu ma la fay, monsieur Thiam, El Hadj Assane, foog naa ne coow li bu bëri bi ñu nemmeeku depuis bi Sory Kaba waxee mbir mi, gisuma lu ko fi jar. Parce que Sory Kaba li mu wax moom lañ bind mu leer nañ. Mooy que ne bu ñu xoolee constitution bi, ñi am na ñu nekk ci APR yoo xam ne buñ ko weddi, loolu lañ bind bi mooy ñaareelu mandat bi. Donc de sorte que président Macky Sall mënul def beneen mandat. Mais xam nga li Thiam doon wax sànq dafa am solo: buur aayul, dag yaa aay. Bu dee sax président Macky Sall dogu na ne bi mooy dernier mandat am, nii ñu koy ruumandaate, dinañ ko yóbbu si ndëgg sarax. Te gis nañ li fi xewoon 2011. Xam nga, nekk njiitu réew, am chance su am deux mandats, sa génnin rafet, dara dara dàqu ko. Mais gis ngeen Abdoulaye Wade ak lu mu mën ci def ci wàllu opposition 26 ans. Gis nga génnin ba rafetul ba loolu moo ko topp ba bés ni ki tey. Je pense que président Macky Sall moom la histoire du juger. Moom moo war a xool est-ce que mbir mi jar na ko, parce que amoon na fi, bu fekkoon ne mos fi am sax ñu ne am problème, mais mos na fi am, gis na la daloon ka ko jéem. Bu dee sax texte yi leerul, am na porox ndool bu mu ci dugg, parce que li muy jur ëllëg, est-ce que dina ko jar? Même bu dee parce que askan bi mooy fale, mais am na foo xam ne boo fa tolloo da ngay xool ba xam boo da ngay peser li kii yow le pour et le contre. Boo xool ne lii jaru ko, bu la ci kenn dugal. Parce que gars yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, ñoom seen poste rek la ñuy xalaat. Ak xam nga nguur dafa neex neexaay boo xam ne boo toogee ba ñàkk ko, boo àndul ak sa sago rek, day mel ni da nga xaw a katakay nii.
Très bien. Professeur Thiam, ci sa gis-gis, lan moo waral coow li? Parce que aussi politiciens yi dañuy calculer nag de, xëyuñu rek tëb di wala lali ci rajo yi de.
Loolu moom dégg nga, dafa d'accord nag ak li monsieur Thior wax léegi. Donc.
Est-ce que dafay tekki ni dañuy moytu coowal succession, wala dañoo amul ñoom mbër moo xamante ni mun na yeggale liggéey bi, bu fekkoon ni Sénégalais yi dénkaat nañ leen yëf yu ëllëg, wala lan moo xew?
Nag ñoom nag war nañu ut mbër, war nañu ut mbër comme parti la ñu am kay. Te parti politique nee nañu pour conquérir le pouvoir la.
Oui.
Bon, normalement ñoom war nañu quand même ut beneen mbër. Donc parce que Defe naa ne loolu lu ñu war a def la. Donc kenn waru leen ko jàngal sax, ou bien ñu leen koy tegtal. Donc xaw am na nag lu ñuul ci sow bi, niñ koy waxee. Donc vraiment li tax ñoom coow bi.
Ñu yëkkati ko, am na lu xew.
Yëkkatiwu ni bon, yoo xam ne vraiment jaru ko. Franchement, li ñu war a def daal mooy ñu xoolaat seen biir. Donc defe naa ne vraiment jaru ko quoi, ni ko monsieur Thior waxee sànq, donc vraiment.
Mais Am nañu mën a rafet njort ne parce que fan yi gis nañu effort yi nga xam ni président ci boppam mu ngi koy def ngir ak dal ci réew mi.
Vraiment jaru ko.
Bokk na ca grâce bi ngir Khalifa Sall, gisewaat gi ak Abdoulaye Wade. Benn ci ñaar yi rek, jàmm jooju la bëgg mu sax ba keroog xëy na moom muy génn organiser élection yeneen, wala muy ay calcul politique ngir yeneen ne ay défi.
Bon, xam ngeen.
Boo ci gën a jàpp yow?
Bon, xam ne man daal xam naa ne bon, ci logique lu ñuy wax apaisement. Donc xam ngeen ne climat politique u Sénégal bi moom dafa tàngoon. Donc ay histoire politique u Sénégal noonu la mos a mel. Donc day am ay période de tension, am ay période yoo xam ne ay décompression mooy war. Donc loolu moo mos a am depuis régime yi passé yëpp, suñuy xool analyser bu baax a baax. Donc loolu moo fi mos a am. Donc loolu aussi mooy intérêt. Donc mu gouverner donc ci jàmm, parce que vraiment Sénégal donc démocratie boo xam ne ci Afrique démocratie bu ñu ràññee woon la. Mais am na yenn pratique yoo xam ne suñ ko bëggee def rek, bon, day yàq suñu image. Donc loolu moom vraiment jaru ko. Donc ki fi nekk daal moo war a góorgóorlu génn, vraiment génn bu rafet.
Ok, professeur, balaa may ma jeexal ci yow, balaa may dellu ak Mamadou Thior, fii léegi nag 2024, lan moo fi sës comme solution? Dañuy toog ne ngàmm ba mu jot ñu dem déglu ji Conseil constitutionnel la mu ci wax, wala ci diggante bi am na ñu ci mën a waxtaan ba loolu leer, ñu teg ko ci suuf, Sénégal mën a sax liggéey, ndax politique bi guddeeg bëccëg?
Bon, defe naa ne daal vraiment ay di dem ay conseil constitutionnel yooyu yëpp, defe naa ne comme président bi daal nee na bii moom mandaam bi mujjee. Defe naa ne loolu daal na taxaw foofu. Donc moom mu affirmer nag volonté am. Donc mu jeex sax. Donc kenn bañ ko ci dugal ci ay
yenn sóoraale leneen bu ay mbokk ak jegeñaaleem taxawoon ñu ne dañuy nekkaat candidat, dem ca kanam conseil constitutionnel it.
Xam nga Loolu mooy indi problème bi.
Déglu leen.
Loolu mooy indi problème bi. Donc entourage yi, ni ko monsieur Thior waxee sànq, donc entourage yi ñoom ñooy indi problème yi yëpp. Donc defe naa daal moom gis na nu mu jëlee nguur gi, na fexe daal boo génn ci ak jàmm. Donc vraiment mu am ginnaaw bu rafet. Defe naa loolu daal moo ko war. Parce que Sénégal soo nekkee benn nit ci ay plus de 15 millions d'habitants, benn nit yi tànn la, vraiment war nga góorgóorlu boo vraiment sooy delloo lenge yi daal nga delloo ko ci nu mu gën a rafete.
Li ma xaw a jaaxal rek ak ñi ma ko war a wax ci borom xam-xam yi mooy Sénégal li ñuy wax yëpp suñu démocratie ak image bu réew meeg, dafa mel ni dañuy wër genn garab gi demuñu dikkunu, ndax lii 2011 ñu ngi ko doon waxtaanee, ñu ngi ci 2019.
Waaw, c'est vrai que bon, xam nga bon, analyse yi ak ñeneen ñëpp dañuy kii
Ci gàttal, li ñuy wooteeg di ko bàkkoo dëppoowul ak li ñuy dund ci démocratie Sénégal.
Waaw, loolu laay wax, moo tax souvent ma ne ñun il faut pas que ñu jël suñu démocratie def ko comme romantisme.
Mu ngoog.
Waaw, ñu def romantisme démocratique. Sénégal Am na foo xam ne démocratie bi vraiment war nañ ko ŋàññi de.
voilà. Yeggul fenn.
Foo xam ne doxul de.
Doxul, doxul. Jërëjëf, doxul parce que ni muy demee la. Waaw, ku ne ku aaye rek fàtte la nga doon wax bëgg a fégalee wala.
Voilà.
Vice versa. Jërëjëf professeur Mamadou Thior. Mamadou Thior, ñu jeexal ak yow ci wàllu woowu, ci ëllëg gi ak nees mën a def ba xëy na wax ji bañ a continuer di polluer atmosphère bi, polluer réew mi ci boppam.
Waaw, mais am na loolu njul sànq El Hadj Assane, mooy waajal seen i mbër waa affaire. Bu dee seen mbëru parti rek wala seen mbëru mouvance Benno Bokk Yaakaar. Gëm naa ne coow li ñu coow ko léegi moo leen jig. Parce que boo xoolee li jig Macky Sall mu jot ci nguur gi si 4 atu kujje politique, jigul keneen ah. Boo xoolee, parce que loolu li ko may mooy que ne avant muy dem ci opposition bi, nekkoon na fi ministre de l'Intérieur, nekk fi premier ministre, président Assemblée nationale, te loolu day tax nga fës ci bëtu nit ñi. Donc quelque part waajaloon nañ ko ba bi mu demoon ci opposition bi, loolu mën a nekk. Xoolal tey mandat 5 at la am, 5 at dafa gaaw.
Boo xoolee misaal bi ma ciy joxe mooy président Issoufou bu Niger. Moom mënatul, bi mooy mujjanteelu ma ñaareel ak mujjanteelu mandat am. Mais ministre de l'intérieur la def, moom moo ko nar a wuutu, moo nar a nekk candidat parti bi, te élection yi mu ngi am 2021. Donc bu dee yow mbër la boo xam ne Sénégalais xamaguñ ko, boo naree xaar 2 at nga doog koo indil Sénégalais yi ne kii moo ma nar a wuutu, boo moywul di nga ko rëccu.
Waaye boo ko teelee feeñal it, butéel ya commencé.
Mais xam nga kii kilifa moom da nga koy mët. Yow sa parti boo nee kii laa tànn parce que wóolu nga ko, donc bu dee nit ñi dégg nañ la, dinañ la ci jàppale mu teel a feeñ, ñu teel koo jàppale.
Bilaay, balaa làmb ja dinañ la liggéeyal sa mbër mi.
Mais ñëpp mënuñoo falu. Donc da ngeen di jiital kenn, jox ko seen confiance, jàppale ko, bu ko defee.
Mais jiital bi mooy xanaa defi primaire wala dara. Xam nga nag démocratie lañ ne, mënuñ ko teg rek ci ay cofeel wala dara.
Waaw, mais loolu si baax na bu dee primaire, loolu sax mooy vraie démocratie. Mais xam nga nag si suñu démocratie Afrique yi, leaderu parti bi moom mooy buur, mooy buum bi. Dañuy faral di naan moom sax mooy jëndi siège parti bi. Donc lu mu dogal moom mooy am. Mais li gën mooy que ne xam nañ ñu bëri ñoo xam ne dañ bëgg a remplacer président Macky Sall. Loolu du secret.
Mamadou
Donc ñooñu ñëpp na leer après ñu xam kan la ci peut-être kan moo ci gën a fës, comme ça ñu xam ne kii la, ñoom ñu waajal ko.
Léegi dans tout ça, lu ci réew mi di gagné? Ndax ñoom bu fekkee ni sax ngat ngati nañu ba nekk candidat wala wut mbër ak leneen, buñ fi fekkul li nu war a jiite, na ko kilifa ga daa waxee, réew mi may yootu bëgguma mu nekk ab doom nde ko fi fekk doom it doo jiite doom de.
Waaw, mais xam nga loolu la ñu war a moytu mooy li Thiam doon wax te moo ko doon junj sànq, mooy coowal delloo siwaat ay ñetteelu mandat. Parce que gis nañ ñun li ñu jural en 2011, bàyyi bakkan rot ci ay manifester yoo xam ne, te gis nga li muy jur actuellement suñu mbokk waa Guinée. Donc je pense que dafa jot ñu légiférer te sori na trop, mais Bolivie nañ ko jël, président ba fa nekk muy Evo Morales. Def na ñetti mandat, liggéey na liggéey bu mucc ayib. Mais gis nga bi ñu defee élection démb, gars yi dañ ko yóbbu deuxième tour, te boo moytu dina ñàkk élection yi. Nit ki da ngay xam ne tey xale yi ñoom ñooy fale, xale yi ñoo ëpp si ñuy fale, te xale yi dañuy yeewu yeewu boo xam ne bëgguñu gis maanaam njiitu réew muy toog ay 10 at mbala lu ko weesu. Bu weesoo 10 at, nit ñi dañuy dem ba doyal ci yow, te loolu il faut que suñu njiit yi gën cee bàyyi xel.
Jërëjëf.
Parce que nit ñi dañ nam gis maanaam renouvellement à la tête du pays.
Très bien.